Salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral, dal leen ak jàmm, ñu dellu seeg yéen ci seen formation Photoshop. Xëy na gëj nañoo déggante, donc lu jëm ci wàllu Photoshop, lu jëm ci wàllu tutoriel yi ñuy faral di def ci seen canal bi di Cissé Leral, dara waral lu ko woon nag lu dul ñàkk jot ak jàng beeg étudier yu ni mel moo ko waraloon. Ñu fas yéene ñëw nag tàmbale formation bu bees yoo xam ne ñu ngi koy tuddee Advanced Photoshop Tutoriel. Gisoon nañ ci basic Photoshop tutoriel yi nga xam ne defoon nañ ko ci vidéo yi passé, nooy utiliser outil Photoshop, outil yi nga xam ne moom la Photoshop lambo, moo xam dagg, nooy collager ay photo, nooy changer ay couleur ak yeneen ak yeneen. Tey nag ñu dugg ci Advanced Photoshop tutoriel nga xamante ne dinañ ci xam par exemple nooy créer logo wala boog nooy defee ay brochure, ay flyers ak yeneen ak yeneen. Donc kon ñu daal di dugg ci loolu léegi léegi. Tey suñu vidéo tey ñu xam nag nan lañuy créer logo par exemple bu WhatsApp, d'accord. Donc logo WhatsApp, ana fan ngay jaar ba def logo bu mel ne logo bu WhatsApp ci Photoshop? Loolu la ñuy gis tey ci suñu vidéo. Ayca ayca kon donc léegi nañ dem ci Chrome wala boog benn browser, ñu daal di wër logo WhatsApp, ñu xool logo WhatsApp nu mel d'abord. WhatsApp logo, d'accord. Ok, nga gis ni logo WhatsApp donc moo nekk nii. Logo WhatsApp moo nekk nii ñu jàkkaarloo. Ok, par exemple moo nekk nii, bi logo WhatsApp la, d'accord. Léegi nañ télécharger logo bi. Ok, ñu daal koy jéem a xool nuñ koy defaraate. Save image as desktop PNG. Ok, nañ ko ubbi fii ci Photoshop. Donc bu ñëwee fii Photoshop, créer nañ benn fichier. Nañ boo bëggee créer, jàngoon na ñu koy créer ci tutoriel yi passé. Boo ñëwee fichier, nouveau, nga daal di créer benn. Après ñu daal dem jëli photo bi. Ok, nañ dem jëli photo bi nga xam ne moom lañ téléchargé léegi, mooy photo WhatsApp bi, icône WhatsApp bi, d'accord, mu nekk nii. Ok, icône bu mel nii lañ bëgg a créer, ñu xool nan lañ koy créer ci Photoshop. D'accord, pour ñu créer icône bu mel nii am na ñaari méthode. Nañ tàmbalee ak première méthode bi. Première méthode bi mooy dañuy ñëw fii. Donc bu ñu ñëwee fii ci fii outil yi nga xam ne moo am Photoshop, bu ñëwee fii am nañ outil rectangle. Nañ jël rectangle bi pour créer vert bi ngay gis. D'accord, bu ñu koy créer nañ bësaale, bu ñuy dessin nañ bësaale shift pour lan? Pour mu carré wala boog mu carré exactement, nga xam ne côté yi day tolloo. Ok, defar nañ carré carré bi ba pare, moo nekk nii. D'accord. Ok, mais carré carré bi boo xoolee dafa kii, dafa nekkul dafa carré, mais côté yi dafa rond. Pour loolu dañuy ñëw fii ci properties. Bu ñëwee ci properties daal di changer rond rond yi nga gis moo nekk ni, jàngoon nañ ko. D'accord, boo ñëwee nga daal di xëcc ba mu ok xaw a rond comme ça. Ok, d'accord, ñu xool ni tamit couleur bi, peut-être couleur bi gradient la, nekkul couleur boo xam ne dafa fixé wu, mais couleur bu fii dafa am vert foncé, fii am vert ci digg bi, fii am dernier vert. Jàngoon na nañuy defee gradient aussi tamit, mais nañ changer couleur bi rek pour le moment, daal di koy def vert, daal di tànn lan vert bii nii. Ok, moo nekk noonu. Ok, léegi ñu daal di ñëw xool nu ñuy créer rond rond bu weex bii nii ngay gis, nu ñuy créer rond rond bu weex bii. Ok, pour loolu tamit am nañ fii tamit benn outil boo xam ne mën nañ ko utiliser pour créer rond rond, moo nekk ni. Bu ñëwee fii outil ellipse moo nekk ni deuxième bi. Ok, ñu daal di koy lan dessiner ci biir fii. D'accord, moo nekk nii. Ok, léegi nañ ko xaw a zoom tuuti. Ok, ñu alignment ko ba nga xamante ne day nekk ci digg bi, ci digg lan li nga xamante ne moom lañ créé woon sànq, moo nekk nii. Nañ changer couleur bi, daal di koy def couleur bu weex, couleur bu weex. Ok, def nañ ko couleur bu weex, moo nekk nii. Mais ci biir digg weex weex bi tamit dafa amaat lan beneen ellipse. Léegi dañuy lan doubler bi. Bu ñu koy doubler, jàngoon na nu ñu koy doubler, mën nga koo xëcc daal di koy indi fii ci new layer, wala boo nga def contrôle J. Boo defee contrôle J mu daal la koy créer ci raaya bu bees. D'accord, léegi nañ ko resize mu daal di dugg ci biir. Ok, pour mu nekk ci digg bi exactement mën nañoo bës alt en même temps. Ok, alt, mën nañ def alt shift. Ok, moo nekk nii. Léegi nañ changer couleur bi, daal di koy def lan couleur bu dafa verte. Kon léegi couleur bi dafa war a nekk couleur bu verte. Nañ changer couleur bi, daal di koy def couleur bu verte. Ok, donc léegi am nañ carré, am nañ rond bi nga xamante ni moo nekk nii ci biir. Mais ci côté bi fii booy xool dafa am benn genre flèche. Nu ñuy créer flèche boobu, dañ ñëw daal di utiliser pen tool, moo nekk nii.
Plume. Ok, bu ñëwee fii la nekk exactement, daal di xëcc taf, delluwaat, daal di tëj. Ok, boo koy def na nga sóoraale fii dafa war a nekk lan? Forme. Warul nekk tracé, mais forme la war a doon. Ok, nañ changer couleur bi, daal di koy def lan? Couleur bu weex. Dafa mel ni dessin bi xaw naa jub, dessin jub genre. Ok, mën nañ ko tourner comme ça. Mais booy xool tamit vert vert bi ci biir dafa am flèche boobu ci biir. Mooy lan? Flèche bi nga xamante ni moo nekk nii ci biir. Ok, léegi nañuy doubler bi, contrôle J, daal di koy doubler. Bu ñu ko doublé, daal di koy xëcc, daal di koy indi ci biir vert vert bi moo nekk nii. Ok, ñu daal di changer couleur bi, daal di koy def couleur bu verte. Ok, donc jeex na, defar nañ ko, moo nekk noonu, defar nañ rond bi. Léegi nag mu des téléphone bi ci biir. Téléphone bi ci biir, bu ñu ko bëggee def tamit, ok, mën nañoo ñëw fii daal di utiliser outil bi muy pen tool bi nga xam ne moom lañu utiliser woon pour defar loolu ba tey. Ok, ñu daal di ñëw jéem a dessin téléphone bi. Ok, comme ça nañ changer couleur bi ba pare d'abord, comme ça nga xam ne li ñuy defar dinañ ko gis. Couleur bi dafa changer waat. D'accord. Ok, ñu ñëw fii jël pen tool bi, changer couleur bi, daal di koy def couleur bu weex. Ok, ñu ñëw fii, fexeel ba bul sélecté benn benn layer fii. Mën nga ñëw cliquer, bu doon dafa am benn boo xam ne dafa sélecté wu, mën nga cliquer fii ci espace vide bi mu désélecté ko. Ok, nga daal di ñëw def fii ci point bi, xëcc, ñëwaat créer fii beneen point. Ok, nga daal di ñëwaat ba ci kaw fii, créer waat beneen rond. D'accord, nga ñëw ba nii, daal di koy wàccee, ñëwaat ba fii, xëccaat ko nii, tëju na. D'accord, donc déjà créé nañ genre téléphone bi, peut-être jubul wala genre. Léegi mën nañoo ñëw fii daal di utiliser outil bii nii nga xamante ni moo ñu permettre ñu def sélection directe, daal di ñëw utiliser deuxième bi pour changer lan côté yi. Ok, mën nañoo modifier côté yi ba mu gën a jub comme ça. Voilà, moo nekk nii. Ok, donc defar nañ ko, peut-être dese naa jaar yoon wala boog ni mu nekkee dese naa jaar yoon wala boog ni téléphone bi duggee, mais bon, dafa mel ni icône WhatsApp bi moo nekk noonu. Ok, ñu jàll ci deuxième méthode bi nga xamante ni mën nañu fa jaar pour créer logo bu mel ni logo WhatsApp. Ñëwal fi fichier, nouveau, nga daal di créer beneen fichier bu bees. D'accord, moo nekk nii. Bu ñu ñëwee, ñu daal di ñëw utiliser outil yi nga xamante ni la ñu Photoshop jox. Par exemple, ñëw utiliser outil ellipse bi direct. D'accord, daal di koy dessiner fii. Ok, nañ changer couleur bi, daal di koy def couleur bu verte. Ok, couleur bu vert comme ça. Léegi war nañu am benn genre flèche bu jugee fii bu nekk ci côté bi. Mën nañu ñëw daal di utiliser triangle tool, tool triangle bi. Bu ñëwee daal di koy dessiner fii. Ok, moo nekk nii. Mën nañ ko tourner, donc comme ça mu nekk nii. Mën nañ ko tourner, def contrôle T, cliquer ci kawam, daal di def lan? Contrôle T pour nga daal koy tourner ba mu féete fi nga xamante ni foofu la war a féete, daal di def entrée. Ok, moo nekk nii. Bon, léegi nañ boole ñaari outils yi. Xam nga dañoo séparé boo cliquer ci bos benn bi day dem. Nañ ko boole ñoom ñaar. Bu ñu sélecté ñaari layer yi, daal di def lan? Contrôle I, mu daal koy boole ñoom ñaar, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ci benn layer la ñu mujj a nekk. D'accord, léegi dafa am benn rond rond bu vert bu weex boo xam ne moo wër shape bii nii. Pour loolu mën nañoo cliquer ci kaw fii, daal di dem utiliser contour wala boog stroke. Bu ñëwee daal di cliquer ci kaw contour, moo nekk nii, mu daal ñuy créer wal shape boobu noonu moo nekk nii, rond rond bi nga xam ne mooy wër kii bi quoi. Ñu daal koy def intérieur bi nga xam ne mooy wër shape bi. Ok, ñu daal di ñëw daal di dessin shadow pour mu fees, parce que comme background bi ci ginnaaw dafa weex, moo tax gisoo stroke bi. Dañ ñëw fi daal di créer benn shadow, moo nekk nii. Ok, nga xam ne dinañu permettre ñu daal di gis icône bi nga xam ne moom lañ dessin quoi. Ok, d'accord. Pour téléphone bi tamit, au lieu ñu koy dessiner suñu bopp, am nañ jàngoon nañ nu ñuy importer ay shape ci jëlee ko ci internet bi fii. Nañ ñëw fii ba tey ci shape, daal di ñëw outil, Wala boog shape yi nga xamante ni custom shape. Ok, ñu daal di ñëw fii. Donc boo ñëwee custom shape, téléchargé woon nañ shape bi, ñu daal di ñëw jël ko, daal di koy dessiner fii ci kaw direct comme ça, changer couleur bi, daal di koy def couleur bu weex. Jeex na. Yaa ngi noonu ak sa logo WhatsApp. Jàng na ñaari méthode kon boo xam ne yaa ko defaral sa bopp ak aide yenn outils yoo xam ne déjà existé na ak yoo xamante ne lépp outil yoo xam ne existé na la, mën nga ko utiliser daal defaral sa bopp shape photo, shape WhatsApp. Ok, kon ñu jox leen dig dajeeg suñu yeneen formation yi di ñëw, wala boog si yeneen tutoriel yi di ñëw lu jëm ci wàllu Photoshop, par exemple nu ñu defee logo Instagram, nu ñu defaree logo Facebook, nu ñu defaree yeneen logo, nu ñu defaree brochure ak yeneen ak yeneen. Nekk leen si jàmm.